Sénégal ñu ngi ko ci kontaanee bu baax a baax ci kàddu yooyu nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati. Ba léegi rek dañuy waaye ci dañuy wéy rek ci li nga xamante ne moom moo di topp ka di ziar ñi nga xamante ne macha Allah yéen a ñuy seetaan. Donc Ami Collé, dañuy ñëw ci people bi, ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop ak Wally Seck nag juboo la. Te macha Allah mën nañ ne bett nañ ñu bari, mais comme li ñuy wax rek, ñaari artiste moom il faut s'attendre à tout. Mën nañ juboo tey, mën nañ laale, mën nañ rayante, bu subaa ñu àndaat. Tey ñoom ñaar relation ba mën nañ ne diggante ba xeeñaat na neex. Ba tey ki nga xam ne mooy Sidi Diop def grandeur, dem seeri frère am Wally Ballago Seck, invité ko ci li nga xamante ne mooy Zénith de Paris le 29 juin. Yemul ci loolu, ñu échanger ay kàddu, Wally Seck jooy donc, waaye itam jox ko koppar gu takkoo takku, woo ñëpp ci bile bés.
Mi ngi noonu Aïssatou, wax dëgg Yàlla, Wally defati jaloore, Sidi defati jaloore, Matar Diop Subatel defati jaloore. Ñi doon wax ci Sidi, diggante Sidi ak Wally, moo tax gis nga nit looy wax na nekk wax ci lu yam.
Dëgg la.
Gis nga leen naan booy jotee ak nit sax, jotee ak nit nànk, parce que jubóo ba ngay sóor. Mais booy wax ci nit tamit, waxal ci nit nànk, parce que ñi doon wax ci diggante Wally ak Sidi, fi mu ne ñoom ñëpp rus nañ.
Lu leer.
Ku ci nekk am nga gàcce, ndax Sidi def na grandeur dem seeti ji magam. Magam def na grandeur te tatagal rakkam, teral ko. Wax dëgg Yàlla, ñu waxante seen wax yu rafet, ñu defante seen def yu rafet. Kon donc Sénégal lii rek lañ xam, lii dong moo fi xaj. Waaye nañ bàyyi ñaar di profité ci ñaari nit yoo xam ni jotewuñu dara. Ngoone ak Ami Collé jotewuñu dara, mais foog sénégalais yi jéem a ut loo xam ne
Supporters yi la ak kii yi.
Jeex na.
Amateurs yi.
Ñoom ñaari acteurs yi jotewuñu dara. Staff yi ñooy jote, staff bi jote. Ah, li naan buur aayul dagge moo aay. Loolu moo leen daloon. Mais nag wax dëgg Yàlla, Matar Diop Subatel def na lu rafet a rafet a rafet. Kii di Omaro tamit wax na ci wax yu rafet.
Lan la wax?
Parce que gisuñu ko fa. Ñi naan gisuñu fa Omaro moo Waaw, Omaro dafa siisu te expliqué na, wax dëgg Yàlla, def na conférence de presse, def na sortie, expliqué ni moom Matar Diop Subatel moom la waxanteel.
Am na sax ñu naan Omaro dafa siisu moo tax
Dem boobu Sidi dem ci Wally, lépp moom ci gémmiñam ak Matar Diop Subatel la jógee. Wax dëgg Yàlla, mu waxtaan ci ak Matar Diop ba nga xam ne joxante nañ heure, mais bi muy joxante heure bi ñuy changé heure bi, moom daf ko fekk mu nekk plateau 2STV. Parce que nee na ci suba si lañ joxante, biñ koy changé di ko yóbbu ci ngoon gi, fekk na moom mi ngi def direct, moo tax loolu mënul woon a ñëw ci boobu jotaay. Mais wane na ba wane message bi nga ko Matar Diop Subatel envoyé, bi nga xam ne invitation moom la fële ci Zénith. Nee na Sidi ak Wally juboo, moom mosu cee dox wax lu ñaaw, mosu cee def lu ñaaw. Sauf que da doon def promotion te ku muy defal noonu la.
Promotion Wally Seck.
Promotion Wally Seck, ku muy defal moom ba muy defal Sidi noonu la ko doon defalee, buy defal Wally noonu la ko defee. Te léegi nee na loolu kenn dootu ko ci dégg. Nee na kenn dootu ko dégg ci faral kii wala waxal kii wala waxal kii. Parce que lii dong la bëggoon, muy jàmm ji, te jàmm ji am na. Moom nag ñu ngi koy Omaro wax na wax bu rafet.
Omaro wax na wax bu rafet.
Ñu ngi koy naan ndax mën na Aba mi ngi ko Aba yóbbante na ni ko xanaa dina mën a delluwaat léegi ci Subatel.
Subatel.
Mu ni ko
ko defee Bandaya ak njàpp ñoom ñëpp dellu.
Ñoom njàpp ak Bandaya ñoom ñëpp dellu. Mu ne ko ah, mu ne Aba dafa naa fekk. Parce que
Aba sax nee na est-ce que lii du dil rek, est-ce que Sidi Diop bëggul Zénith fees rek après ñu xuloowaat ak Wally.
Parce que waaw, nit ñi
Loolu taxoon sax Zénith itam day fees parce que daf koo yàgg a préparé.
Daf koo yàgg a préparé. Omaro mi ngi koy wax naan Yaa
Sénégalais ñoo war a bàyyi jaxase.
Lu am solo Ngoné.
yaa 4 ans de cela, si Matar Diop Subatel moom la njëkk a waxal ci affaire Zénith.
Affaire Zénith Sidi Diop, ndeysaan.
4 ans avant jour.
Kon loolu yàgg na.
Kon loolu yàgg na. Kon Sidi xam nañ ni wax dëgg Yàlla li Omaro wax rek ni Matar Diop bu woote woon ni suba daa am lu ma leen war a wax Zénith, day fees dell. Kon xam nañ ni du problème mu fees ak ñàkk a fees, li ñu def moo rafet. Sénégalais nañ bàyyi lu mu doon ñu tilimal ko, lu ñu doon ñu xajamal ko. Sénégalais mën nañ lu ñaaw, mën nañ xalaat yu ñaaw, mën nañ def lu ñaaw, mais ñoom ci seen bopp buñ déglooti kenn. Parce que Wally frère Sidi frère am.
Waaye Wally may na ko xaalis dañu ne.
May na ko xaalis bu bari nee na.
Ñu naan 10 millions, dégg naa som bu ne daal.
Waaw, ñu ngi wax Wally nag, xam ñëpp xam na ne Wally xol bi dafa rëy. Def ko ci teraanga la, wax dëgg Yàlla tax rawatina Sidi bu jógee dem ba ci seeti Wally Seck, xam nga ne kooku Wally dina ko teral. Bu ko Wally teral woon en public it, dina ko teral ni ci suuf. Kon wax dëgg Yàlla, wax nit ñi kontaan nañ ci bu baax a baax, rafet na. Lu rafet a rafet a rafet a rafet lañ def. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, te waxkat yi tamit nañ noppi.
Nañ bàyyi mu sedd.
Nañ bàyyi mu sedd, nañ noppi.
Ngoone.
Pawlish Mbaye ak ñoom ñëpp, ku nekk yaa ngi fu nekk yaa ngi.
Pawlish ñeneen ne ñëpp ñëw.
Digal lu may am du ma ciy wax daal, vraiment ñëpp ci kontaan. Ma dama ne ñoom ñaar amuñu problème. Wally ak ki nga xam ne mooy Sidi Diop amuñu problème. Sidi rakkam la. Mais ñenn ci ay influenceur wala ñenn ci nga xam ne ay apprenti jeeg wala ñenn ñi nga xam ne ay góor yaay may ma ñeex.
Nga xam ne dañuy coggu seeni moroomu góor.
Dëgg la de.
Ñii di coggu seeni moroomu jigéen, ñii def ay jugement de valeur.
Bari na fi de.
Di toog ci plateau yi di xas ay nit ñoo xam ne kenn santu leen ko. Gis nga nit ki fa yow a yegg du mën a yeggu fa. Gis nga nit ki personnalité ak classe yaa koy amal sa bopp.
Dëgg la.
Nit ki boo toogee ci kii, nit ki waxal wax bu rafet, mais mënoo jël sa nit sang ko ba mu set, ajal ko, jël keneen daan danga koy diffamer, di ko difformer. Dafa am yenn yoo xam dafa rafetul.
Ci yoon.
Ñoom bokk internet yi ñii seetaan ñooy jël di def ay jugement de valeur, naan kee def na nii, kii du moromam, nangam ak nangam. Wally Seck mën na li muy mën, am na ñu ko bëgg di ko topp, waaye Sidi Diop kenn du moom. Dafa mën a way te réew mi ci xale yi ñëpp nangul ko.
Dafa mën a way
Dëgg la.
Ndax bu demee tey fii toll ci musique, ñu koy tëkkaleeg ak Wally Seck, mais yokkute yokkute Sidi Diop la. Ay ñeneen a ngi fi, ñeneen ay Ba Ibrahima a ngi fi, yeneen moroomu woykatam wala dara. Mais dañu bàyyi
Momo Dieng.
Dëgg la.
ay ñoom Momo Dieng mi ngi fi, mais boo demee toujours ñu lay tëkkaleeg koo xam ne ma nga ca kaw rek, xam ne yow mën nga. Parce que concurrence si ay musique, ñaar ñu xaw a tolloo toujours fekk na ko diggante Youssou Ndour ak Papa Thione. Gis nga nii la woon.
Wallaay.
Tey bu génnee kële tondaan, kële génnee te tendance boobu yaakaar naa ne mooy doxal Viviane Titi mi ngi fi, mi ngi fi. Mais ñi nga xam ne ñooy toog ci plateau yi, tey nga ne diw laa faral, Wally Seck laa faral wala Siri Diop laa faral, nga bëgg Wally Seck 100 000 bu mu la may wala 150. Nga toog raxas Wally Seck ba mu set, taxaw jàpp Siri Diop wax ko lu la neex.
Bari na fi.
Ku koy def rek baaxul, man gisuma Mais damaa gëm.
Mais loolu ku ko doon def Ku ko doon def tey jii rus nga. Parce que déjà preuve
Dama ne man li ma leen njëkk a laaj, lan ngeen wax?
Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon Sidi Diop ak Wally duñ juboo.
Duñu juboo, arrangé wu leen.
Arrangé wu leen, parce que lan la ñuy wax waa koñ ba? Parce que yow mënoo dem déedéet, parce que dara mu ne amee ngay def ay jugement de valeur. Yow boo nekkee chroniqueur wala ngay nekk journaliste, boo toogee wala loo far.
Dëgg la.
Li nga wax analyse.
Moo far sax nag.
Kenn new la kaay jël solal ma mbubu boobu boo joor jag bi di plaider kenn. Tooguñu fi pour plaider nit, mais dañuy toog pour wax suñu xalaat. def li nga xam ne mooy suñu analyse, mais pas ay jugement de valeur.
Effectivement, des analyses.
Loolu indiw ñu fi. Kon bu nit ñi toogee tey ci plateau, ngay taxaw naan diw nangam, diw nangam, diw nangam. Te tey jii Wally Seck tuur ay xewal jubóo ki nga xam ne mooy Sidi Diop.
Ndeysaan.
Yow nga daan toog ci ay plateau wala ñu la daan invité, ngay taxaw di yàq Sidi Diop. Tey buñ la ci tëjee kaso wala ñu plainte leneen fekk la ci. Dafa am loo xam ne moo tax ma du ma faral kenn. Man du ma apprenti jeeg, du ma coxeur sama maam.
Dëgg la. Waaw.
Bu jeeg ji amee ci ngalam bi am naa ci.
Waaw.
Bu yore ci CFA bi am naa ci.
Lu leer.
Bu takkee ci sëfay daanu yi takk naa ci. Du ma apprenti jeeg, du ma wokkal kenn sa digg ginnaaw.
Très bien.
Coxeur benn jeeg.
Barki nabi, du ma xool benn góor toog ci ay plateau di ragg ay digg ginnaaw jeeg wala naan diw ndax bëgg mu may la ku log doo wax.
Lu leer.
Man su ma doon damay toog fi di def ay jugement de valeur, di log ñu may jox xaalis, may toog ku wax ma di forme dem seeti Sidi Diop naa ma jox ma. Ma toog wala seeti Wally na jox ma, loolu tooguma fi. Nañu bàyyi bu ñu toogee ci plateau yi di def ay jugement, di xas ay nit naan diw nangam. Tey bu ñu demee ba jokkalante, ba joxante ay loxo, Wally Sidi Diop nga xam ne amuñu problème. Nit ñi ñoo am problème di leen jaxase.
Te polémique bi sax da cee bëri, dafa commencé bëri.
Parce que showbiz
Ndax ñi mu arrangé, comme li Ngoné di wax, ñi mu arrangé wul, ñi nga xam ne dañ leen daan bokkal Ñi mu arrangé wul moo bëri, parce que ñi ngi naan Sidi dafa xam ne Zénitham du fees, moo tax mu dem di jubóo jeeg Wally.
Moo bari.
Xoolal ma ana yooyu analyse yu bett.
En tout cas en tout cas loo xamante ne la askan wi ñëpp ci rafetlu tey, Sidi Diop di doomu Sénégal, Wally Seck di doomu Sénégal. Wally bañ na ko sax, nee na ko yaay man maay yow, Sidi mooy Wally, Wally mooy Sidi. Tey sama suwee ci yow tey du Zénith, waaye nga Zénith fees, macha Allah, nga ñibbisi, nga waajal Bercy, man ak yow ñu ànd fa. Boobaa ñu gisaat ki nga xamante ne rek moom moo di le feu Thione Ballago Seck ak Youssou Ndour, duo exceptionnel bi nga xamante ne amoon na Bercy et jusqu'à présent day compte du nekk actualité. Kon tey ñi ngi xaarandi suñuy ndaw, ñoom ñi nga xamante ne jamono gi ñoo daal di téye li nga xamante ne moo di la.